Waay, amin waay.
Alors ñu jàll ci leneen vite fait, muy affaire de sëy ba tey. Amina Poté, Malick Nar, sëy ba tas na lañ ñu wax de.
Ah.
Ah, maara day taali. Dégg nañu ko ci réseaux sociaux yëpp actuellement, ñu ngi ko publier fii ñuy wax ak yéen, ñëpp a ngi koy publier ni Amina Poté ak Malick Nar tas na. Li ko waral mooy dañu gis benn vidéo di circuler ci internet. Vidéo bi Malick Nar moo ci nekk di wax anglais, nekk ci otoom di dawal, am benn xale bu jigéen bu koy filmer. Sûrement c'est une américaine parce que Malick mu ngi Amérique. Xale bu jigéen bi di ko filmer, di wax ci vidéo bi. Malick Nar di expliquer, mais li muy wax anglais la, mais ñu dégg anglais xam nañ li mu wax. Mu ne erreur bi ma def ci sama àdduna mooy takk Amina, takk nit ku siiw quoi, takk Amina Poté, mais Yàlla moom ma ko nattoo, donc jeex na, jeex na. Après gel bi di ko laaj naan ko mais damay dégg Amina Poté, Amina Poté. Mun na ko waaye c'est normal, nit ku siiw la quoi, mais Yàlla moo ma nattoo loolu. Mais bon, moom annoncé na ci vidéo bi ne sëy bi tas na quand même. En anglais nag la ko wax. Ñu dégg anglais suñ demee seetaan vidéo bi, ils diront pas le contraire. En tout cas information yi mu ngi toj toile bi fi mu nekk nii. Mu nekk nag loo xamante ni bii wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko Amina Poté. Xamaguñ nag li nekk ci biir, kan moo filmé Malick Nar mu wax lu mel noonu, vidéo fan la jógee, la réaction de Amina Poté après, parce que vraiment information bu bees tàq la buy soog a waddu quoi, maam wàllu.
Waaw, vidéo boobu moom déglu naa ko, mais li ma ci déglu ba.
Déglu nga ko?
Waaw, déglu naa vidéo.
Dégg nga anglais?
Non, déglu ma ànd ak Mais sëñ Bada wax na, Adamo wax na, mais man waxi sëñ Bada waxuma ko man.
Ok, loolu laa bëgg. Sëñ Bada, ok, léegi sëñ Bada lu mu wax moom?
Non, sëñ Bada moom dane tas nañ moom xam nga moom du xoolu rafet muy def, dane tas nañ, day rëbëje. Mais li ma jàngat mooy Lamine Naar daal daa moom tam ni ko xaw a doy waar la.
Lamine Naar.
La.
Malick Naar.
Malick Naar.
Ah.
Parce que jabar dañ koy sagoo di ko tiitaroo. Ndax boo digloo wax bi ak li ma dégg ne loolu lañ wax.
Waaw.
Moom booy seet gel bi la gën a bëgg xolam neex kon jabaram. Parce que jig góor foo mënti nekk takkal 100 jabar. Mais jabar ak gel doo ko utalee, doo utalee jabar ak gel.
Ah mais est-ce que gel la, est-ce que kooku du jabaram tamit?
Non, kooku li ma dégg, li ma dégg ci li ñu wax ak liñ ma tekkil, nee nañ du jabaram.
Ah, dañ la
Dañ doon génn ba, mais am nañ doom ñoom ñaar. Mook Amina Poté nag amaguñ doom, mais nag da koo fekk takk ko avec plaisir. Bi mu koy takk xam ne Amina Poté dafa siiw te da koo takk, du dëgg. Kon am na yenn yoo xamante Waaw, non, sama xalaat laay wax rek.
Lii lépp ci lañ la tekkil la ne.
Bamba.
Ak vidéo.
Non, ma amul maa
Ak vidéo bi nu mu gàtte.
Non,
Ñu tekkil la ci lii yëpp.
Sama xalaat laay wax parce que man bëgguma koy manquer jigéen. Moom Moom war na Sëñ Tuubaa, booy seet ci affaire bi, ci vidéo bi, lu neex gel bi la doon ut daal.
Ok, vas-y, dama lay róob. Ah.
Mais xamutoon ne tamit liñ naan paaka noonu du xuur. Te ki lay def loo xamante ne nii looy bett lay doon, doo ko fooge. Ndax li mu wax yëpp bu ko leeroon ne tey jii ñëpp dinañ ci jot, du ko wax. Ci li ma yaakaar, du ko wax. Mais jabar daal dañ koy tiitaroo di ko sagoo.
Waaw, li mu wax doy na waar.
Jabar dañ koy tiitaroo di ko sagoo parce que ba muy takk Amina moo gën a xam ne Amina daa siiw. Wala moom kon daa bëggoon a siiwaale ba tax mu dugg ci Amina.
Waxu rëccu.
Amina nag sëy na ci sëy bi, dugg na ci nag avec plaisir. Wax dëgg Yàlla, wax ci nag loo xamante ne mosu ko wax ci benn sëyam. Kon ngir Yàlla moom nag ko jàppale, téye ko te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Mooy dëgg, jigéen dañ koy sagal.
Amina bëggoon na de, engagé wu na de.
Dafa engagé wu ci waa ji.
Ndeysaan, ak ni mu ko teeroo barki démb.
Engagé wu. Ni mu ko teeroo, teeru na ko moom, wax dëgg Yàlla, ni jigéen di war a defaree boroom këram la ko teeroo noonu. Mais jabar dañ koy sagoo di ko tiitaroo, donte sax fi nga nekk amul caméra, amul dara. Boo toogee bala ngaa rëyal kenn, rëyalal sa jabar ba pare, sagal sa jabar ba noppi, doo ko wax leneen.
Mais man nag dama moo tax maam nag foofu war nañu def tuuti analyse.
Ah, bu baax.
jàngat Utiliser suñu xel. Parce que man j'ai des amis yu nekk Amérique, mais lii xew Sénégal xewul Amérique. Filmente beeg enregistrente beeg yooyu xewul Amérique. Américains yi dépassé nañu mentalité boobu. Ça veut dire que kon Malick Nar mii, peut-être que vidéo bi, est-ce que du moom moo bëggoon ñu filmer ko, mu wax loolu? Parce que américains yi amuñu habitude boobu ay di filmer nit ak di enregistrer nit ak di yóbbu.
Ki dégg naa ki doon filmer sénégalais la. Sénégalais la moo doon filmer.
Koo xamante ni fii la dëkk, Sénégalais la, moo ko filmé, moo dem waxiwaat gelu Laminaar bi kii ka takk na jabar.
Malick Naar. Malick.
Malick Naar, Malick Naar takk na jabar.
Malick Naar.
Ah, moom moo ko wax.
Moom moo ko dem waxi loolu. Loolu yëpp ci roru seytaane rek, parce que nit bu sëyoo sëyaanoo yàgg du yàgg, yow ba nga place bi am naa Poté nga toog ci, waroo yàq sëyam, waroo def lenn, parce que boo xoolee affaire bi da xam ne kii ci yàq ko, yàq sëyu Amina Poté moo ko tax a jóg. Waaye nag na nekk jeeg nag, man benn jeeg du ma jële ci kër.
Mais Mame Wallo. Mais Mame Wallo.
Man damay doyal ak génn.
Mame Wallo, Mame Wallo, nit man laa wax ni man su ma buggul, su ma dee jëw nit te bugguma mu jot ci, du ma nangu ku ma filmer. Bamba, yaa ngi may dégg?
Nangul ku ko filmé, bi ñu ko filmé yëgu ko.
Maa ngi lay dégg.
Su ma dee jëw te bëgguma ka may jëw yëg ko, non, du ma nangu ñu filmer ma. Je ne comprends pas nag lan moo tax ñu di ko filmer muy wax.
Ak Amérique ak loi ni mu fa amee.
Waaw.
Mu xam
Amérique ni loi amee doole foofu, image yu nit nga diffuser ko sans son autorisation.
Waaw. Damaa yaakaar daf ko neex rek.
Lu waa fii la ëppee, lu waa fépp la am.
Ndax loi ëppee.
Fépp la am, te fii ñi ngi de, nit ñaa ngi def lu leen neex ci téléphone yi.
Non, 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 Amérique.
Non, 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 non.
Fépp la am, bak sëñ Bamba ki de seexa ku jigéen ki def lii rek pour Amina Poté yëg ko.
Non, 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 non. Maam. Maam, maam.
Yàq.
En fait, li ñu la bëgg a wax mooy que ni Malick, genre lii bu amee daf ko neex.
Bu ko neexee kon moom li mu woote rek ak li mu wane nekkul ci moom.
Lu ko neex la, lu ko neex la quoi.
Li la Bamba wax, Amérique ak ni fa loi mel ak ni fa di fa diffuser image yu jaamoom te sans son autorisation, ni mu fa dangereux, ñu filmer ko ci loolu, mu wax loolu, ñu diffuser kii bi. Je ne dis pas que ni ah man de sama xel tey na ci.
Ma xel
Moom daal moo ko bëgg, moo ko gis, moo ko takk.
Dëgg Yàlla.
Kenn sarxu ko, kenn jañaxu ko.
Mais lan moo tax man célébrité yi seen tas yi gaaw quoi?
Moo ko gis, moo ko takk, moo ko bëgg.
Man loolu laay laaj, Bamba.
Amina laa yërëm.
Bu dee rek lii mu def nii moo ko tey, tas na yaakaar nag.
Mais laa ndeysaan.
Ndax Amina nag jeeg la, macha Allah. Bu toogee fekk golo ga ca Mali jeexul, góor ñu baax ñi doon jeex.
Kon de du gaaw.
Léegi Adama moom lu mu wax ci yëf yi, Adama moom lu mu ci wax?
Adamo nee na tasuñu.
Tasuñu.
Nee na Amina Poté ak déggante nag Amina Poté déggante borom këram, nee na bu ngoonee dina def live mu leer, ndax ñoom li ñu wax daw na yaram.
Amina Poté moo gën a xam ne du wax Adama ay li ne ci li ne ci xolam.
Moo ma jaaxal la ak viam.
Li ne ci xolam bi yam du Adama la koy wax.
Moo ma jaaxal de. Moo ma jaaxal nag. Amina Poté daa bëri personnalité de.
Mais xam nga ne mais xam nga ne Amina am na lu ko metti. Vidéo bii di circuler nii ak li ci Malick wax.
Waaw.
Malick a wax, du montage du dara, Malick a wax.
Dëgg la de, moo looloo ma jaaxal.
Malick a wax te dafa ne regretté naa li ma gën a rëcc sama àdduna, loolu la wax.
Jigéen jigéen
Loolu la wax.
Waaw.
jigéen moom dama lay wax benn affaire.
Loolu la wax, loolu la wax, regretté naa.
Loolu la wax, loolu la wax.
Mariage.
Moom de bu regretté ba Amina Poté kon na la war a def. Amina Poté mi fekk nekk ci njàmburam danto gaa amul sens sëy moom mën a yem, mais moom bu regretté moom Amina Poté nan la war a def? Bu regretté Amina Poté ñëw toog.
Moo tax Bamba moo tax Bamba mère célébrité yi njëkk ay jàmbaar lañ.
Benn góor jomb ko.
Ñoom ki ne la.
Dañ daan dañoo sëy ba suul seeni borom kër.
Salif Sow, ñu ngi lay nuyu.
Noonu la bëggee sëy moom Amina.
Non, waxuma bëggul sëy de, dama wax ni léegi lan moo tax seen sëy yi gaaw a tas?
Noonu la bëggee sëy.
Man c'est ça ma question.
Xam nga yenn saay góor ñi ñoom pour ñoom nañ ku feeñ télé nañ la takk rek.
Feeñ télé.
Nañ la takk, buñ la takkee yow ñu wane waale la ca nga amaale bës ale.
Am na ñu mel noonu, waaw.
Am na ñu mel noonu te moo fi ëpp sax nag.
Waaw, mais loolu moom.
Moo fi ëpp. Bu ko defee bu jigéen ñi tasee ñu naan ñii bëgguñoo sëy wala lii, parce que góor moom boo ko xoolee ba ne ko bëgg naa la ba wan ko say waajur ñu may la ko, wax dëgg Yàlla war nga jël nga intention sëy fa.
Kon maam yow am na ni ngay feeñ télé nii, am na ñoo xamante ni ñi ngi bindu.
Bu mu la dugal de.
Ñi ngi bindu nii ah.
Te yoon newu ci.
Ah maam.
Yow tey ñoo wax ci waxi Amina Poté. Wax dëgg Yàlla nag.
Kon nañ ba.
Bu mu la yàqal say géer de.
Voilà. Non, Alaaji Mbay doy nga waar.
Ah déet, dama comme kat am na ñoo xam damay laaj ba xam am na ñu bindu kat.
Ñu la bëgg te Yàlla rek tax.
Ñi ma bëgg Yàlla tax.
Bamba, yow nag am nañu lay kobas ci suuf.
Ma ne nañu wax ci Amina Poté.
Mooy dëgg.
Mais c'est vrai, am na ci ñoo xam ne wallaay ndeysaan sëy naag diw jaral na leen lu ne.
Lu ne.
Mais complexe la loolu de.
Dinañ def le tout ba takk la.
Am fa ñoom ñoo xam ne Bamba.
Xam nga àndandoo ak yow dëkku dëkku.
Dëgg la. Àndandoog yow. Un mois, deux mois, trois mois sa ëpp na.
Bamba, waxuma la waxuma la waxuma la waxuma la rek takk koo xam ne day feeñ télé, mais am na ñoom dañoo bëgg xaritoo kuy feeñ télé.
Jeex na, dëgg la.
Bon, massa Amina.
Te ñoom jéemu ñoo feeñ télé.
Amina Poté daal yal na ko Yàlla may xolub muñ daal.
Massa, massa Amina, massa, massa, massa.
Yaan bu dee amuñu problème daal, yal na sëyam dëgër rek.
Waaw, non, loolu moom kenn yéenewu ko quoi, parce que xamul tax Kenn yéenewu ko ko parce que wax dëgg Yàlla li ñu gis yëpp mu xam nga nag sëy li ci biir ña koy dund ñoo ko xam. Wolof yi li ñu wax naan xare ñi ko teewee ñoo ko mën a nettali, mais d'après li mu wone moom Amina, wax dëgg Yàlla ku bëgg sëy la, ku bëgg sëy la, te wax dëgg Yàlla ku bëggoon borom këram la.
Jigéen daal en tout cas moom ba Alaaji Mbay boo koy takk ak di ko yor da ngeen di nekk ci se di nekkin bu naturel. Sëy day naturel, sëy moom bokkut ak même jéen doxaan sax Yàlla doxaan sax bu naturel bu sax du yàgg.
Surtout waaw, lu naturel de lu mu lalul
Asatuma nag sëy dafa war a naturel. Bul imposer loo amut, bul wax loo amut. Yow jàppal ne man mi kat damaa bëgg kii, dama koo takk.
Mais waaw, mais am na sëy yoo xam ne comme li nga wax, am na noo koy commencé da ngay xam ne lii mënut a egg.
Jeex na, jeex na. Wax ju egg dafa ko moom.
moo taxit man bu ma amee sombi maag Fatou Mbaye naan.
Xam nga boo ñëwee fii toog Sénégal fii caméra yëpp tim la nga ne man dootuma ñàkk ba àdduna tukki.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax boobu noonu. Malick Naar fii la waxee woon loolu Sénégal.
Ah bon?
Waaw, man dootuma ñàkk ba àdduna tukki, Yàlla may na ma loo xam ne dootuma ñàkk ba àdduna tukki. Premier jour am Sénégal fii ci kër Amina maa waal déglu nga.
Ah bon?
Déglu woon naa ko, ku wax ne dootuma ñàkk ba àdduna di tukki.
Léegi nag
Ah,
Loolu la waxoon.
boole ceeg ànd ak Amina ci soirée yi fu ne nga dem battre. Donc du coup comme li maam Waalo wax rek, xam nga life
moom xanaa gisul footballeur yi ruiné wu ak ñeneen ñi ruiné wu.
bu naturel dafa baax aussi.
Life bi naturel dafa baax de, mais Amina moom heureusement dafa fekk mu nekk jeeg, fekk na lu ko nit jox fekk nga ko ak moom.
Ndeysaan.
Problème am loolu la rek. Kon lépp lu mu won Amina la fekk na Amina dundoon na ko daal, désert rek la dund ak moom fi mu ne. Dañuy mën a nekk ci jàmm te Yàlla na leen Yàlla def ñu nekk ci jàmm. Mais jëkkër daal ak soxna da ngeen a war a naturel simple ba ku xool xam ne lii kat day dem.
Amina xaritu Kouthia.
Ah,
Mën naa am tasuju, mën naa am tam xay xaj na,
tasuñu de, loolu lañ wax de.
xaj na, xaj na, xaj na. Yàlla na leen Yàlla bu dee tasuñu, Yàlla na leen Yàlla boolewaat.
Ah, loolu moom kenn yéenewu ko ko parce que tas moom kenn du wala divorce kenn du ko yéene kenn.
Tas kenn yéene ko kenn.
Dëgg Yàlla bu fekkee daal ñi ngi ci jàmm, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral, gën leen a boole ñu dund ba am ci njaboot.
Man tas rek laa bañ, tas baaxut. Amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu daal leen ñëpp
Ba pare Amina ndeysaan dafa bëgg ku góor gi, da koo bëgg torop, bëgg na
ndeysaan.
Malick Naar waaw, moom la gën a affiché ci ay jëkkëram.
ko. Lim ci wax bi ñu ko takkee musuma gis mu wax ko ci benn góor.
Billaay ne waa ji xanaa damaa liggéey ndax ba ni ma ko bëggee.
Bi laay liggéeyuñ ko te ñoom ñaar ndeysaan seen couple dafa nice. Ba pare Amina daal da koo bëgg rek, xam nga loolu day am. Yenn saa ma yaa mën Yàlla mën na laa boole ku nekk, mais day am koo xamante ne nii comme ko ñaan nga ko Yàlla ba Yàlla boole leen rek dangay gën a kontaan. Mu wane mbégte moomu nag, te mbégte moomu Yàlla bu ko Yàlla tas ci barke Serigne Touba.
Dëgg la. Amin amin amin. Yow nga ni kenn.